Cheikhu Tijaani Qutbu Rabbaani Bahrul Buxuuri Shamsul Ayaani Cheikhu Tijaani.
Internet yu Kan Media TV ak téléspectateur am, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, mbokki Kan Media TV. Tey nag ñu ngi fii ci Yoff Tongoor, fekk fi benn activiste, Abdou Karim Gueye, Alliance Xrum Xax, mouvement Nitu Dëgg. Abdou Karim, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Ñu ngi ziar bu baax a baax, di la nuyu, di la ziar, di rafetlu seen teewaay. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Abdou Karim Gueye, macha Allah, kàddu nuyoo bi am na solo. Abdou Karim, sama première question fi may tàmbalee rek mooy Xrum Xax mooy lan? Damay dégg.
Waaw, xam nga ñun du yëngu ci rap, dafa am ay concept yu ñu doon doxee. Maanaam concept mooy dañu doon def maanaam rap, ñun dañu doon def ne rap bu nekk, rappeur bu nekk day am lu tax ngay rap. Dañ ne rap melul comme musique yëpp, bu dee da ngay rap daa am lu tax ngay rap. Léegi li tax ngay rap nag da nga koy utal concept. Dafa mel ñu ne train buy daw moom ci raay lay jaar, bateau buy daw ci ndox lay jaar, oto ci kaw tali. Léegi nag ñun suñu rap par exemple dañ doon def ne rap bi nga xam ni dëgg lay xeexal. Léegi moo waraloon Xrum Xaax gi. Xrum Xaax du sama tur, mais sama concept la woon au fait, concept rap bi ma doon def la. Léegi xur mooy ci suuf, mais comme nga dégg ñaan yëmbal xuru naar, ñu naan xur, xur mooy ci suuf.
Ok.
Xàq ñëpp xam nañ ko, arab xàq bil xàq mooy dëgg, xàq mooy dëgg. Léegi nag xurumu mooy dëggu, xurumu xàq mooy dëggu bi nekk ci suuf.
Maanaam xaq wala xaq?
Xàq arab la, mooy arab bi xàq dëgg, xàq.
Boo ne xa day nekk xa, mais xa la al xaq.
Waaw, léegi nag prononciation yi olof ak arab bokkul, mais arab lay doon. Xam nga arab buy prononcé olof buy prononcé bokkul. Xam nga tey français lu ma ko dégg-dégg su ma koy làkk tubaab bi foog mu gis ay problème prononciation.
Waaw.
Ku nekk da nga am say accent bopp quoi.
Ok.
Ñëpp foo dem ci xeet boo dem kuy làkk-làkku jàmbur dina am accent bu la rëcc.
Ok.
Loolu moom xam nga ak boo demee si jànkatu arab yi gën a mag nekk beneen xeet yi dañuy am problème mu prononciation.
Ah, loolu mooy loolu moo.
Loolu Yàlla moo ko def ci xeet yëpp.
Ok.
Waaw, moo demee xàq la, mooy xàq bi ngay wax noonu, mais ñoo ko def xàq rek pour mu oyofal ko olof yi.
Dama yàgg dégg tur bi, ma ne xaq, xaq mooy lan après?
Mooy xàq bil xàq, alxaqu wala alxaqu dëgg.
Ah, mooy alxaqu daal, alxaqu.
Léegi nag xur mooy ci suuf, xàq mooy dëgg.
Ok, jërëjëf.
Ñi ci suuf nag mooy ñi nga xam seen kàddu mënul jëm kaw, seen dëgg. Ñi ci suuf mooy ñi nga xam seen kàddu mooy xàq mooy seen dëgg. Te ñun ñoom la ñuy fekk seen dëgg, yëkkati leen ko mu jëm kaw. Léegi nag mooy dëgg bi nekk ci suuf, loolu mooy xurumu xàq.
Jërëjëf, leer na. Abdou Karim, nga nekk ci benn mouvement bu ñu tuddee mouvement Nitu Dëgg, seen activité lan la?
Waaw, suñu activité mooy xeexal diine, xeexal dëgg. Ñun loolu mooy suñu activité, xeex injustice, teg ko ci siraatal mustaqim, c'est-à-dire teg ko ci lépp lu Yàlla gërëm, xeex lépp loo xamante ni diine da ko dàq. Loolu mooy sunu activité.
Lan moo waral mouvement bi yow rek la ñuy dégg?
Ah, bëri na ñu si nekk, c'est que dafa fekk man dama ko dafa yàgg, man kese ma ciy xeex. Xeex yu bari man kese maa ko def avant mouvement bi di ñëw. Ñi ñëw na ñu bëri ñu ñëw man lañ fekk si. Loolu moo tax xam nga dafa bokkul ak ñoo xam dañoo toog sancandoo yëkkateendoo, bokkul.
Waaw, xam nga tey boo
Man kese kese maa woote ñi ñu wuy si ma, moo tax. Mais am na ñu baree bari ñuy wax ci mouvement bi, ñu baree bari. Ousmane Sarr mi ngi ci.
mais yow ni nga fesee nii, ni nga ci fesee nii.
Waaw, maa njëkk a siiw mouvement bi, moo tax damaa siiw avant mouvement bi di am.
Waaw, mais parfois est-ce que tamit du baax nga bàyyi ci yenn gars yi tamit ñu génn?
Boo bëggee kay léegi ñu arrêté ma wala ku ma daa ko wax foofu, yéen kay yéenay taamu Karim rek. Comme la dal si man rek mooy dal ñu bari chaque jour.
Ah, mais c'est yow la nit ñi gën a xam.
Non, du loolu. Am na ñu baree bari ñoo xam ni ñoo ma daa ko wax, ñoo ma ëpp xam-xam, gën maa jàng ci mouvement bi.
Xam nga boo demee fu demee, boo demee ci mouvement Y'en a marre, ku demee ni kilifa, defe naa Fadel Barro moo jumul ci la nekk, ak ñeneen ak ñeneen, dañ leen di dégg, mais dañuy dégg tout le temps yow Karim rek la ñuy dégg, Karim, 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 Karim.
Waaw, loolu li mooy li ma la wax rek. Xam nga Y'en a marre ñoom dañoo toog sosandoo ko ñoom ñëpp. Lii nag man kese maa ko sos.
Ah, lii sa concept bopp loon.
Waaw, après mu dem ba nekk mouvement nag, parce que man Y'en a marre googu laa nekkoon. Après ma jógee fa, bu ma fa jógee après ma créé Nitu Dëgg. Ñi ma doon àndal foofu dañoo dem bàyyi ma man kese mu continuer xeex bi, ba ñeneen fekk si ma, ba ñooñu dem ba ñeneen fekk si waat ma.
Da nga am ak ñoom problème xanaa?
Non, bon, peut-être xam nga activité àdduna rek, activité àdduna rek. Bëri na yoo xamante ni ñi ma àndaloon sosandoo yëf yi, ñii ngi États-Unis, ñii ngi Angleterre, ñii ngi xam nga àdduna. Te xeex bi dafa metti, du ñëpp ko mën a dékku. Risques yi ngay jël, li ngay abandonné day bari. Waaw.
Lu waral booy wax maanaam xëtër bi ngay waxee, lu ko waral?
Ah, nit ñee koy wax rek, man du ma ko sax yëg. Yàlla xam na ko, nit ñi dañ ma koy wax, man ay ree la may def sax. Man bokk naa si ñi ëpp jàmm Sénégal, aw ma benn dangar, man benn xadar aw ma ko.
Non, dañ ko gis souvent booy wax ni ngay.
Loolu xëy na ay kii la rek. Loolu man daal pour xam ni maanaam daal man xaw ma sax loolu départ may pare ñu ne ma ni nga doon waxee baaxul.
Wala da ngay waxee xol. C'est-à-dire pour wax ne tayu ma ko, du ma ko tay. Dafa am wax yoo xam man xaal laa koy waxee, du ma ko tay.
Kii di président Macky Sall, lan ngeen di xeex ci moom? Maanaam injustice ngeen di xeex wala troisième mandat ngeen bañ mu def?
Macky Sall ci boppam, doom bu mel ni Macky Sall la ñuy xeex. Xeexuñu Macky Sall ci boppam, doom bu mel ni Macky Sall la ñuy xeex ba Sénégal ba ñu ko jurati. Xeexuñu Macky Sall. Li ñuy xeex mooy système, mooy ak mbon la ñuy xeex.
Ak mbon.
Te Macky Sall baaxul.
Di nga naa jàpp ne ni muy gouverner baaxul.
Du yemul rek ci gouvernance am kese. Nit ki en personne, doxalinam, jëfam, caractère am, amul àlluwa bu sori ci diine, fonku diine, respecté wul ay valeur.
Président Macky Sall di dem gàmmu, di dem màggal, di dem yenn.
Bari na ñuy dem gàmm ak màggal te baaxuñu, wala te nekkuñ ci yoon wa, bul xam lu leen fay yóbbu, ndax daa am ñuy gàmm.
Mais bu demee nag, mais bu demee dana waaye na man ci li ngeen nekk ci laa ne, yéen la àndal.
Waaw, loolu moom, loolu yàgg na Sénégal, politicien yàgg naa taxaw wax ci li nga ne laa ne te nekk ca la safaan wa. Donc suñu problème du parce que mi ngi dem gàmm wala mi ngi dem màggal, déedéet. Suñu problème mooy valeur yi nekk ci moom, li muy dégagé, ni muy doxale, ni mu mënee Charlie Hebdo ñu caricaturé Seydina Mohamed, mu dem ànd ak ñoom marche te bàyyi fi 95% wala 99% de musulmans, bàyyi fi Serigne Touba, El Hadji Malick, Baye Niass, bàyyi fi kër yooyu, bàyyi fi ay juma, bàyyi fi nit yu am diine, am valeur, bàyyi fi catholique nga xam dañoo wormal ormal suñu diine bi, ñu ormal seen diine, ñun ñëpp ñu bokk nekk 100% ay nit yu gëm. Ñu caricaturé benn yonent ci ay koo xam ne moom mooy maanaam mooy waajuru presque 1 milliard et quelque de doomu aadama ci kaw suuf, ñu koy kookali, nga dem fu nga dem ànd ak ñu koy kookali. Benn loolu bokk na si li tax man moom, man Abdou Karim Pes, loolu bokk na si tax mooy contre lépp lu jëm jóge ci Macky Sall. Loolu benn, parce que ñun Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sunu lépp, mooy tax buñ dee duñ dem safara, moo tax ñu xam Yàlla, mooy tax ñu xam nu ñuy jullee, mooy tax ñu xamee nu ñuy def lu ñuy baax ba ñu womal ñuy dugg àjjana. Kon kooku ñun képp koo xam ne joxoo ko gëdd, duñu la gëdd.
Mosoo am ak audience président Macky Sall?
Xalaatuma ko ci àdduna.
Lu tax?
Lu ma ko dee pour lan?
Mënoo ko yedd?
Yeddee ko lan? Dafa bëgg ma yedd ko. Na dem xool sama chaîne, man am naa chaîne YouTube bu tudd Abdou Karim Gueye. Ku fa dugg boo tapé sama tur, lépp lu may wax dama ko fay def, lu ma gis ci jamono ci xalaat sama gis-gis dama ko fay dugal. Na dem xool foofu. Am na ku ñëwoon ci man ne ma président dafa ni nga wax ko li ko naqari, ñu bind ko yónnee ko, ma ne ko bu ma wooti.
Bu la wowoon Bu jëloon téléphone am woo la ne la dama la soxla pare, doo dem?
Non, pour c'est-à-dire pour lan? C'est-à-dire xam nga tey yow su ma la wooyee ne dama la soxla, yow bi nga ma wooyee da nga maa soxla, wax nga ma li nga may dee, du dëgg. Waaw, mbaa bu boobu ma wax ma lu may dee ba pare.
Lan moo tax Abdou Karim Gueye jàpp nañu Abdou Karim, bàyyi nañu Abdou Karim, jàpp nañu Abdou Karim, bàyyi nañu Abdou Karim? Loolu daf la neex, yaa koy incarné wala
Du Abdou Karim kese de, ñi may àndal ñëpp la. Man dañ may jàpp, saa yu ma jàppee, jàpp nañ Ousmane Sarr, jàpp nañ Thierno Sall, jàpp nañ jàpp ñi may àndal ñëpp dañ leen di jàpp. Du man kese la ñuy jàpp de, ay nit yu ma gën a engagé ñi ngi ànd ak ñun ñuy xeex ci xeex bi. Te mouvement bi ñu dëgg nitu dëgg la tudd. Mais problème bi du loolu, problème mooy Sénégal moo toll foo xamante ni dafa jotoon ñu wan Sénégalais yi démystifier ay njàpp, ndax dañoo gis ni suñu njiit bi fi nekk moom li ko intéressé mooy arrêté nit ñi, nappe Sénégalais yi, xuuxale leen, xuppe leen kaso. Ñun ñu ñëw pour démystifier loolu, wan leen ni kaso du dara. Waaw.
Jàppoo ne est-ce que am ñu jàpp ne Abdou Karim dafa bëgg a siiw moo tax?
Ah, bu dee siiw def naa ko pare, kon xanaa kenn dootuma jàppati, ndax siiw moom sëñ bi def naa ko, macha Allah. Bu dee siiw rek def naa ko de, kon lu tax ñu may jàppaat? Kon kay mën naa toog fee di kii.
Sa diggante ak Ousmane Sonko, ban relation ngeen am?
Ama relation Ousmane Sonko.
Amoon benn relation?
Ni nga ko xamee laa ko xamee, ni nga ko déggee laa ko déggee.
Mosu leen a toog?
Ah ba tey, mais relation amu ci. Li ma la bëgg wax mooy Sonko li mu mës a toog ak moom, su ma nee ba tey sax damay def erreur. Yaakaar naa ni bokk na si bi nga xamante ne ni dégg nañ ko, lañ doon wax di ko xeex. Xam wax naa la léegi ne la man bu ñu jógee ñun di xeex boobu yàgg na, boobu mouvement yëpp xewagul. Li ñu doon prôné di ko dégager, idéologie beeg principe beeg njàmbarte yi, xeex dindi bu mu nooteel gi fi tubaab yi def, xeex néocolonialiste yi, mooy ñoom Senghor ak Abdou Diouf ak Macky Sall, nga xam ne tubaab bi dana meññ yar leen ci xeetu nasaraan, ñu nekk ay tubaab yi ñuul gën a doy waar tubaab yi di liggéeyal nasaraan si. Ñun ñuy xeex ay at ci rab bi, di ko xeex, di wax, di ko wax guddeeg bëccëg, ba li ñuy dugal ci activisme ñu koy xeex. Mosuñu gis homme politique bu taxaw ne day def politique am niveau maturité intellectuelle bi ñuy wax, le mot intellectuel au sens du mot xam-xam, nga xam ni day nekk koo xam day mën a jël la ca kaw wàcce ko ci suuf ba ñuy suuf suuf mën koo dégg, comprendre ko, parce que loolu mooy intellectuel en réalité. Ñun ci Sonko lañ ko gis mu nekk homme politique bu sol loolu.
Ngeen jàpp ne Sonko li muy def di ay dóor, parce que président Macky Sall jamono bi mu fi bëggee falu tamit lu nekk la fi doon wax askan wi ba askan wi wóoru teg ko fi.
Dafa am, waaw, olof dafa ne
Est-ce que ngeen jàpp leen tamit ne Ousmane Sonko te même que trajet boobu la jaar rek?
léegi nag dafa am loo xam il faut Sénégal yi comprendre. Naa la wax ñaar. Benn bi mooy olof day wax ni ku ndóbin rey sa maam, bu gisee lu ñuul da ngay daw. Macky Sall ba mu ñuy dóor boobu ñun ñëpp ñu ngi sëggoon jàpp ni politique en fait dañ koy mokkal, da ngay nekk ci gouvernement. Léegi yëf yi changé na. Képp ku sosoo ci gouvernement jóge ci Liggéey ci nguuru Abdoulaye Wade wala nga liggéey ak Senghor wala nga bokk ci parti politique boo xam ni yàgg nañ fi nekk di liggéey, ñun dootuñu ànd ak yow. Sonko li ko may chance am premier loolu, parce que dañoo xool lépp loo xam ne moom róowu ko ak ñoom, dafa diamétralement opposé ak ñoom. Parce que dóor li muy non du yow li muy dóor, li ngay jàppee ni moom lay dóoree nit ñi, loolu mënul nekk dóor.
Ah, parce que dafa yeewu.
Déedéet, loolu bakkanam xaj na si. Dañuy génn franc CFA, dañuy war ginnaaw tubaab bi, dañuy arrêté cordon ombilical, dañuy def nangam, dañuy def nangam, loolu bakkanam xaj na ci. Risque la bu mu jël.
Mais loolu moom miin nañ ko Sénégal, risque yooyu
Déedéet. Kon imam, kon xamoo yow la mooy la kon xamoo la mooy politique.
loolu miin nañ ko Sénégal
Est-ce que yaa ngi déglu discours Sonko? Sonko mooy le seul président ku bëgg a wuutu njiitu Sénégal bu taxaw di wax ca Mamadou Dia lañ ko gëj a déggee, koy fexe nu mu taxale ko tubaab yi.
bu baax. Ah, mais dafa xam
Ca Cheikh Anta, da nga may déglu imam ma wax, ca Cheikh Anta Diop mu ngi ko gëj a déggee. C'est-à-dire il faut nga dem gëstu Sonko, nga dem lire livre bu mu bind, téere bu mu bind, tuddee ko Solution. Demal nga xool ñaata homme politique ñoo fi bëgg nekk président Sénégal bind livre tuddee ko Solution, wala gis naa ne lii laa bëgg tëddee Sénégal. Léegi nag dafa am ñaar, dañoo xool ginnaawam la ñu daloon ca Macky Sall, daloon ñu ca ñeneen ñi, bañ ñoo dal, ñoo xam ne musul bokk ci benn couleur politique. Ñu xool fi mu jaar yépp, ñu gis li mu am kusuk tuut ak li mu waroon a mën a am, ñu gis diine ci moom, maanaam valeur yi ñu bëgg yépp di ko ut ci homme politique, Yàlla def ko ñu gis ko ci moom.
diine comme ban façon diine,
Mais diine musulman, julit, diine ay valeur,
comme tur bi ay valeur.
ay valeur.
Kon lu waraloon mu dem Sweet Beauté en tant que bu dee jullit gi ngay wax, bu fekkee ne li charia di wax, li islam di wax, góor ak jigéen bu la dagnu war buñ ñoom ñaar daganaante wut seen diggante, waruñee joxante loxo. Mu dem Sweet Beauté, nee nañ xaw ma da doon massage, xaw ma yu kenn xamut ak waroon massage du soxnaam. Loolu est-ce que nit kuy dund diine dëgg-dëgg warul mën a moytu yooyu
Waaw imaam, yow da nga wax ni da nga ne li charia wax, bu ñu attewoo charia, question yi waroo cee sori nii sax, tooñ dala ciy fekk.
tooñ?
Waaw
Mais moom dëggal na dem na fa.
waaw, dëggal na la dem na fa, mais dafa santé moo ko fa yóbbu, feebar. Dafa am julit, dafa am question am julit waru.
Est-ce que boobu rek moom rek moo fa nekk?
Mais imaam nag yow da nga ñëw pour wax sa xalaat wala da nga may laaj ma lay tontu?
Aywa, allez.
Voilà, da nga may dégg, dama ni xam nga dafa am loo wax, da nga ni charia, bu dee charia rek sa question warul soree nii, parce que charia dafa am nu mu attee ku ñuy jiñ njaaloo ak ku ñuy tooñ, ku ñuy waxal ne dafa def nangam, mu simple trop. Ay waxu Sonko man doy na ma, ñun doy nañu, parce que war nañu jikko yooyu. Léegi dañ ne ñaari nit bu ñu amee problème nekk ay jullit, dañuy xool kan moo ci gën a crédible ci ñoom. Kenn ki ci li mu wax, man Sonko moo gën a crédible Adji Sarr. Beneen bi mooy dafa feebar moo tax mu dem di faju, fa mu dem di faju loolu dina may na ko mu dem faju ji. Bu fekkee da nga nekk ci cas d'urgence, man loolu gëm naa ko.
Est-ce que foofu rek fa nekk fu mu war a fajoo ji?
De loolu moom xam nga man dama li mu wax man doy na ma man, te li ci imam Alioune Badara Ndao wax doy na ma, imam Alioune Badara Ndao man doy na ma si diine.
Ah, li bala na doo faral Sonko rek.
Kon jàpp nga ni imam Badara Ndao antan nekk naafeq la.
Non, waxuma naa fekk de.
Déet déedéet, naafeq nag déedéet, defal naa ko, defal naa ko déedéet. Imam man boo xam ne da nga wax lu leer. Imam Alioune Badara Ndao Yàllaa ko gënal Sonko, alxuraan ak sunna moo ko gënal Sonko. Soo ko sikki sàkkee man sikki sàkkoo ma ko, ndax dund naa ak moom. Te loolu tax na ba tey li ko dal ak fi mu dund yëpp fekk ma imam Alioune Badara ay waxoon daf maa doy. Lan lay farale Sonko? Imam Alioune Badara xamul Sonko, xaaral ma ñëw rek, xaaral, xamul Sonko. Fan la ko Sonko, lan la ko Sonko di jariñ? Imam Alioune Badara Ndao Seydina Ahmed la faral sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag li diine wax moom day wax, wax la xadis, wax la aaya bu wér, wax la lu wóor. Xaafisu alxuraan la, jàngalkatu alxuraan la, te imam la, te imaamam doy nañu, te wane na ko jëf ko, ndax gis nañ imaam yi Sénégal yi ci bari nañu mel. Kon moom li mu attewoo, li mu wax ci Sonko, man loolu laa gëm, moom doy na ma.
Est-ce que loolu li ñuy wax ne Imam Alioune Badara Ndao ibadu la, Sonko tamit ibadu la, cadre boobu ci lay waxee.
Ah kon Sonko, ah kon Sonko ibaadu la.
Ah, loolu kay ñaata yoon nga dégg loolu, Karim? Loolu moom déggu ci man.
Déet defal naa kon man dégg, defal naa ko déedéet. Da ngay jël sa responsabilité ci li ci ngay wax. Dama ne man loolu Sonko ibaadu la, ci yow laa ko dégg.
Ah, ci man déedéet, Abdou Karim.
Waaw léegi la mooy ibaadu? Imaam Alioune Badara ibaadu loolu ibaadu, man mi ibaadu la.
Non, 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 niñ koy gisee Sénégal, loolu laa la bëgg a wax, niñ koy xoolee Sénégal.
Non man dama la bëgg wax, dama la bëgg indi. Non te c'est xool, c'est man xam fa laa la bëgg indi.
Waaw,
Contexte bi ngay fi ngay waxee laa la bëgg indi. Dama ne la man ibaadu laa, man ibaadu laa man, te taalibe Baay Ñas laa. Baay Ñas mooy sama sëriñ te ibaadu laa.
loolu xam naa ko.
Billahi wallahi ibaadu laa. Imaam Alioune Badara Ndao ibaadu la. Ah kon Sonko ibaadu la, alhamdulilah. Kon kay nañ profité, moo tax ñu war koo gën a jàpp, ndax guléet ci àdduna ñun Sénégal ñu am koo xam ni ibaadu la sax mu ñëw taxaw di ne dafa bëgg a yor réew mi. Loolu laa doon sànq ci valeur diine yi. Kon kay li ma wax yaa ma ko gën a xam yow.
Maa ngi ñëw.
Waaw.
Boo déggee may wax loolu, ñu bëri dañuy wax ne Sonko kenn xamul murid la, kenn xamul tijaan la, kenn xamul layen la, kenn xamul fu mu bokk. Jamono yi muy nekk place fu mu doon liggéeyee noonu, jamono yi mu fiy nekk, ku tàgg woon na ko Sonko damay dem gàmmu wala damay dem màggal, mu ne lu fa nekk. Ñu toog ba jamono bii nii mu bëgg nekk président rek tax muy dem naan xaw ma murid laa wala lii laa wala moo tax ma doon ñu bari na Sonko ibaadu la.
Ñu bëri dafa nekk ibaadu ba pare di nëbbu ak ibaadu, loolu moo tax may wax loolu.
Léegi nit danaan dem gàmmu.
Est-ce que mënut a jël responsabilité?
Non, c'est que dama am imam bi dafa nga wax lu doy waar, yaa ngi wax yu doy waar. Te seetal bu baax li nga wax. Xam nga lu tax? Da nga ne bu musaan fu mu nga ne fu mu daan liggéey xaw ma bu nit di dem gàmmu mu ne bu leen gàmmu ji.
Waaw, buñ ko tàggu bu dem.
Mu ne bu ngeen gàmmu bu ngeen màggali.
Waaw,
Da nga ko dégg rek ñu wax la ko. Wala loo ko teewee?
mais loolu Abdou Karim, non, Abdou Karim, non, Abdou Karim, loolu dégg nga ko nag, déggoo ko?
Non, defal nànk rek. Non bu ne non defal déet bul tooñ. Man mais fan laa ko dégg? Fan laa dégg loolu? Kan moo may wax loolu? Fan laa ko dégg? Fan laa ko dégg? C'est dama bëgg ñuy xool bu baax a baax yi ñuy wax fan lañ koy teg. Ñu jël sénégalais yi ñu wax leen loo xam da leen di jariñ. Ñu xool lu ëpp njëriñ ndax xam nga Sonko moom ma man ginaaram nenu ma.
Dégguma
Ginaaru Sonko nenu ma man te nenu la yow itam te moomul keneen moomuñu.
dëgg la.
Ñun yàllaa ñu moom. Léegi nag bu fekkee dafa am loo xamante dafa nekk ci moom te nekkul de bonne foi day yoot. Bu yeggee dina xam ñi muy yootal ñan la. Bu yeggee na ko laaj Macky Sall. Ndax li ci Macky Sall am du ko am moom. Li jig Macky Sall du ko jig. Ndax li jig Macky Sall li Macky Sall daj ni Ablaye daju ko.
Li ngay wax ni toog nga ak Ousmane Sonko wax ko ko.
Fi ma koy waxee nii dafa wees toog ak moom. Wala da ngay parce que làqatuma di ko wax.
Non, comme toog ak moom nii carrément
Dama ko ne man du ma kon danga maa xamut man làqatuma di wax dara. Man amul dara lu may làq. Dama ne la li ma Ousmane Sonko wax li mu wane ci Sénégal jikko yi nekk ci moom ba ñu xoolee fa mu liggéey fa mu jaar xool li mu am xool li mu daj li mu dund yëpp ak sacrifice yi mu def sacrifice njabootam jabaram sacrifice lépp lu nekk ñu dégg ko di ko jiñ viol di ko jiñ lu nekk. Ñu topp ko ba léegi mel ni moom kese moo fi nekk comme homme politique Sénégal parce que dafa jug jàkkaarloog ñoom ne leen tey Sénégal day am liberté am njaam gi day jeex askan wi dañoo war a jot li ñëpp moom ñëpp jot ci.
am na ñu ne amul xam-xamu gouverner de,
Xaar xam-xam gouvernement ne léegi Macky Sall di gouverner ko amoon xam-xam Macky Sall
Macky Sall la war a politique de.
kon xam na ko nii kon kay ndekete xam-xam bi baaxul kon ñàkk koo xam ndekete moo gën a wóor.
Ah, loolu
Bu fekkee xam ko ni Macky Sall ngay mel ñàkk koo xam moo gën a wóor ñàkk koo xam moo gën a wóor. Ñun xam lu ñu soxla. Trump États-Unis Trump musul def benn administration musul def benn politique musul nekk président. Ba mu ko nekkee ñëpp gis nañ li mu fa def. Nga dem ci demal ci ñi nekk président Amérique yëpp musuñ def politique musuñ def ça yooyu ay faux problème la. Fii li ñuy wax naan ay secret d'état ay xamal la ay comploteur ay sàcc ay workat yoo xam dañuy comploter seen askan nekk ay xarit nekk ay doomu ndey jël réew mi di ko pàccoo. Bu ñu demee ba falu di dimbalante seen biir di ruuxalante jël al réew mi di ko foowee loolu kese la. Léegi nag man li ma la mën a wax mu leer mooy man ab julit suy wax ci julit day yem fi ko charia yem loo
ko bëgg a
surtout na rawatina nag ah bien sûr dañuy waxtaan rek di yow kese bari na ci mborom noo yow taxaw may wax bari na fa yaatu bari na lu bari na Sénégal ñuy wax yoo xam ni ay wax yooyu la rek ay dafa tere woon kii dem gàmmu dafa tere yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne am naa gëlëm ma nga gànnaar rek la. Man ni mën naa ne am naa ñeenti gëlëm ña nga gànnaar boo demee ba ginnaaw Nouakchott foofa ña nga fa toog. Kon yooyu man wax yooyu pour man kenn du ko attewoo ak koo xam ni li nekk ci kanam moo ëpp doole. Réew moo xamante ni médecins yi doyuñu seen salaire doyu leen, sage-femme yi doyuñu seen salaire doyu leen, hôpitaux yi doyuñu seen salaire doyu leen, amul lal amuñu ay gaz. Réew moo xamante ne nii courant bi stable ndox mi stable boo génnee tuuti romb Thiès rek nit ñi eau potable ndox bu set amuñu ko. Réew moo xamante ne nii ñi di wasi ñu koy teg ci ay charrette. Réew moo xamante ne nii jafe-jafe ñu jël lépp jox ko tubaab bi di noot réew mi di ko sucé. Réew mi am pétrole gaz uranium thorium fer yooyu yëpp boo xoolee ñun ñooy ay huitième position ci exploitation ci kii ci production wu ay thorium ak ay kii ay ni ñu koy waxee beneen bi zircon ay huitième position. Maanaam adduna bi ñun li ñuy soxla ñoom ci ressource yi ci bari Sénégal lay jóge.
jàpp nga ne lii bu Sonko toogee dana mën na ko saafara.
Dama ne la bu ko mënul keneen dina ko man ci moom lañ am yaakaar ñi fi ne ci moom lañ ci am yaakaar. Li mu fi wane moo jekk moo méngoog loolu ba keroog ñuy gis contraire. Man julit laa damay rafet njort sama borom julit ku def ba mu leer ma gis ni li nga def baaxul kooku laay wax ne ko yow fii dootoo fee toog. Am yaakaar ci koo xam ne gis naa ni profil yi ma xool ci moom yëpp méngoo na ak li ma bëggal sama réew ba keroog may gis safaan.
Conseil constitutionnel bu fekkee ne dañoo wax ne président Macky Sall mën na demaat troisième mandat, lan mooy seen taxawaay nitu dëgg?
Bañ toll ci ku ñëpp xam foo jëm doo gaaw a yegg bañ toll ci.
Dafa am lu ngeen waajal
Non buñ ci tollee rek dina leer loolu du lu ñuy wax si média. Waaw ñoom leen tax ne tekk waxuñu ñoom ba tey ci troisième mandat bi ñun moo ñu tax ne tekk mais en tout cas leen xam nañ ko. Macky Sall moom du am ñetteelu mandat du posé du bokk sax ci élection yi.
ci sa gis-gis ak ci sa yaakaar.
Lu wér te wóor laa lay wax te buñ ci tollee di nga ne Abdou Karim waxoon na ko.
Est-ce que gëm-gëm bi nga am su ko parti bi amee nga jàpp ne lu mënul nekk?
Waaye dama ne la ban parti ngay wax parti bi ni ñu koy amee ci ak càcc koo gis muy sàcc gëm càcc ki tëb ci kër di dugg naan damaa gëm damay sàcc te xamoo ki ngay fekk ci biir kër gi nu mu toll.
Naa yéen élection yi da ngeen a waxoon ne président da koo sàcc di jàll nii.
Ban yan déedéet dafa ndànk li ñu wax dafa leer.
Non, Abdou Karim nag loolu picc yi sax yéeg nañ ko nag.
Waaw mais xam mu déglu nan si.
Loolu ne président élection yi jàll daf ko sàcc, loolu leer na, loolu ñëpp ko wax kay.
Waaw d'accord léegi yow ci ñi ko wax nga bokk wala da ngay ci waxu ñëpp ngay wax noonu.
Non, man bu ma laaj, man maa lay laaj.
Waaw, mais non, c'est-à-dire boo xam boo waxee ne man loolu ñëpp a ko wax di insister, bëgg ma koo buux par force, dama la koy delloowaat. Parce que man samay argument rek nga ma war a toppee yow ci li may laaj. Mais su fekkee da nga indi yeneen argument rek, après man dama la koy delloo. Du dëgg.
Allez dem.
Voilà, élection présidentielle yi, Macky Sall da koo sàcc, loolu wér na, werante wuñ ko, sikkuñ ko, man def naa ko, wax naa ko. Lendemain élection présidentielle, man damaa dem ba place de l'Indépendance taxaw fa, ñu jàpp ma, tëj ma ci kaso bi, di woo Sénégalais pour ñu génn ne Macky Sall dafa sàcc élection yi. Loolu lu wér, loolu sikkuñ ko. Waaye dama ni loolu bokk na si lu ñuy dimbale ba tax du am troisième mandat. Bokk na ñu xam nañ na mu ko sàccee, xam nañ ni mu def ba sàcc ko, te ñu ngi ciy liggéey, xam nañ fa mu jaar ba sàcc ko. Léegi nag boo ma sàccee ren, tëb ci kër gi, ñu ne ci palanteer bi nga jaar, ma xool fi nga jaar ba wiiri foofu, suba nu ma koy def sama kër, nu ma koy def? Waaw, jeex na. Ci loolu lañ ne ni, ci loolu lañ ne du bokk ci élection yi sax bay am troisième mandat, du ci bokk.
Ba naa la nangul sa gëm-gëm boobu. Kii di Kilifa, mënuñ cee bañ a ñàkk a wax, muy sa mbokku activiste. Valeur yi mu toog, yi mu doon xeex, voix am ak image am ni ko Sénégal yi nawee woon, tey ñuy dem ba mu yàgg ñi dégg ko ci benn genre benn lobby laa ko mën a tuddee, muy trafic de visa.
Mais est-ce que lobby la tamit? Lobby rëy na de.
Waaw, trafic, bàyyi kon ma wax trafic de visa comme ni ko gisee.
Moo gën lobby rëy na de, waaw.
Ah, lan mooy sa opinion ci loolu?
Ah, man sama opinion wax naa ko, wax naa ko, dégg nga ko, ñëpp dégg nañ ko, wax naa ko ba pare.
Non, dégguma ko.
Da ngay dem nga tab waa dégg, waa déggu, d'accord, nangul naa la, moom laa lay wax ni da nga ko bëgg dégg, da ngay dem ci internet bi nga tapé Abdou Karim Gueye Kilifa, nga xool li ma ci wax, wax naa ko ba pare.
Karim, bu ma dégg loolu ma déggul nag.
Léegi nag dafa am essentiel cim réew, du ma nekk ci autour de Kilifa rek mel ni comme si man dama doon profité yàqamte Kilifa def toj-toj ma war ci langaamu naan damay dal ci comme li ma wax. Dama ni ànduma ak moom ci lim def, man soutenir ma ko ci lim def, d'accord ma ci, loolu laa wax. Léegi nag dafa am lu jiitu lu ëpp doole Kilifa. Kilifa benn nit la rek boo xam moomul kenn, yorul benn institution, yorul dara, yorul benn responsabilité Sénégal, taxawul kenn falu ko, yor contribuable kenn, dafa def ay erreur am, na ko assumer. Xeex bi du yem ci moom quoi, dañuy ko le combat continue. Ñu am réew moo xamante ne tawagul sax, ñi ñaa ngi fay di lab di dee, kenn mënul jàll. Ay ñetti taw la fi taw, ñeenti taw.
Loolu danañ ci ñëw incha
Xaaral ma ñëw, non dama lay wax dafa am, non da ngeen ñi yaa ngi ciy ñëw, non dama la bëgg wax la tax man mu du ma taxaw ci Kilifa. Man la may wax Kilifa wax naa ko ba pare, mais Kilifa lu mu dee dee yorul woon ay faux billets, ay vrai billets la yoroon, donte ak li mu def du yoon. Lu mu dee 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 moom au moins nekk na koo xamante ne mos nañ ko tëj ñaar wala ñetti yoon ndax Sénégal. Kon luñ ko mën a wax mooy wax ko dëgg te ba ko, waaye pas nekk ci moom di dóor rek di dóor, déedéet.
Allah. Nga jàpp ne yoon waru ci am wàll,
Lu yoon du ma maa jàngal yoon li ñuy def, yoon li ñuy def du man maa leen koy jàngal.
maanaam wax ko ne ko li nga def jaaduwul nii rek ñi bàyyi loolu rek loolu.
Man jànguma droit, man jànguma droit.
Karim, li nga wax kii na de, yomb na boobu de.
Lu ko gën a lu jafe, luy tax mu jafe wax ji, loo bëggoon ma wax ko, maanaam ma dem ci droit, dem lijjanti loi, lijjanti, wala nga bëgg ma porter plainte Kilifa man.
Non, maanaam lu toll ni trafic de visa ak même temps tamit jaay la passeport diplomatique.
Waaw, dama ne ndax man damaa war a man dem porter plainte Kilifa? Du procureur am na autosaisir xool Kilifa.
Non, wax ma loolu.
Du yoon am na Sénégal, ñoom jàng nañ seen i loi ak seen i droit, nañ dem porter plainte Kilifa wala nañ dem jëli autosaisir, ñu dem jëli Kilifa.
Bi problème bi amee, déggante nga kilifa?
Waaw, mais li ma war yëpp def naa ko si, li ma ci waroon def yëpp def naa ko en tant que jullit, li ma ci waroon def yëpp def naa ko en tant que jullit, te foofu laa mën a yem ci waxi Kilifa.
Ndax déggante nga kilifa, Abdou Karim?
Li ma wax wax naa ko si ba pare, du ma ci topp di wax di waxaat, Yàlla gërëmul loolu.
Comme nangoo ma cee tontu garaaw.
Non, tontu naa la, ànduma ak moom ci li mu def, loolu doy na. Loo bëgg dégg leneen?
Non, dama ndax déggante nga kilifa téléphone?
Non, mais wax naa la lépp lu ma si waroon wax, wax naa ko ba pare. Boo bëggee am loolee da ngay dem nga tàppe ci internet bi Abdou Karim Gueye ci Kilifa, nga xool li ma ci wax. Wax naa ko ba pare, du ma ci nekk di wax di waxaat.
Image am léegi fan la war a mën a toll ci Sénégal?
Loolu da nga koy laaj Kilifa, ma laaj Sénégalais yi, ndax man nekk ma ci xelu Sénégalais yi ak seen mentalité pour xam ndax fan la image Kilifa toll, nu mu war a def déedéet. Man li ma xam mooy maa ngi xeex te maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla tegal ko nattu bii nii tax wax.
Abdou Karim nag taxaw na kenn baal ma ñëw. Kenn xamewul woon ñooy laaj ay question ngay rasu. Pourquoi may laaj ay question yi ngay rasu?
Kon damay ras, dafa am loo xam ne dama ciy bëgg nekk di wax di waxaat.
Non, pas bu nekk doo man maa la laaj, tontu ma. Téléspectateur yu Kan Media TV dañoo bëgg a xam.
Ma ne la téléspectateur yu Kanbiya TV, dama ne leen bu fekkee da ngeen bëgg a xam li ma wax ci Kilifa mu leer, dem leen ngeen tapé Abdou Karim Gueye, di ngeen ko gis. Ci Kilifa di ngeen gis li ma wax naa ko pare, li ma wax wax naa ko pare. Bëgguma ci nekk di répété ak répété waat, parce que dafa am ay sàcckat, am ay reykatu nit, am ay ñu détourné ay 24 milliards, ay 64 milliards, 94 milliards nekk ci réew mi quoi. Ba pare musuñu tëdd kaso benn yoon. Ay nit feebar ñeen teg ci ay charrette, ñu bàyyi leen foofu di leen xool, bëgg topp benn kilifa wax dafa escroquer benn waay fële. Non, loolu du ma ko def. Wax naa kilifa li ma ko wax ba pare, pare naa ci, du ma si waxaat.
Sa wax yi sedd na de, Abdou Karim.
Ah, xëy na moo dafa war a sedd bopp, mais li ma wax moom loolu laa gëm.
Abdou Karim, lan mooy métier am?
Man rappeur la, artiste la. Li ci des moom bëgguma ko wax yoon ni ma ko yàqal. Sama liggéey bopp laay def, samay business bopp laa yor. Sénégal moom bu ñu xamee état bu xamee li ngay liggéey moom dañ koy yàq, ndax si li may yëngu bu ko état xamee mu yàq ko day yomb.
Ñu yàq ko day.
Day yomb, ñun xam nañ ñi ngi xeexee système.
Ci naka?
Dafa bari fii, dañ ci loo dugg ñu yàqal la ko, loo dugg ñu yàqal la ko, pour fexe ba appauvrir la, pour nga mën a pour seen miettes yi ñuy jox gars yi ñu di ko lekk.
Pour seen
Miettes yi, seen wecc di sew yi ñuy jox gars yi ñu di ko lekk.
Yaa ngi leen tuumaal Abdou Karim de.
Ah, dama nekk ci réew mi rek, xam li fi xew. Artiste la, rappeur.
Lu tax yéen nitu dëgg wala Sénégal yi buñ gisee ko ànd ak président Macky Sall def mbuxum bañ jàpp ko, ñu ne wala Yàllaa ko weer wala ak sénégalais ko daal? Bu fekkee ne ku contre président Macky Sall la, bu defee mbuxum bañ jàpp ko, ngeen ne dañ koo teg diil, dañ ko piège.
Waaw, léegi kan moo wax loolu?
Mais Sénégal yi bari nañu koy wax.
Waaw, léegi man ngay waxal.
Waaw, léegi dama lay laaj.
Waaw, defal naa man nekkuma ci, bokkuma ci Sénégalais yooyu. Kan lañ wax ni dañ koo teg dil?
Même kaw kilifa bii rek ñu wax dañ ko piège.
Kan moo ko wax loolu? Man Abdou Karim?
Non, du yow yaa ko wax.
Waaw, kon kay man wax ma samay wax man te bàyyi waxi jàmbur. Boo demee ba ci Sénégalais yi nga laaj leen ko, defal micro trottoir.
Sa opinion ci
Non, defal sa micro trottoir si loolu. Nga wax, nga laaj Sénégalais yi ne leen yéen lan moo tax diw buñ tegee nangam, buñ tegee nangam nangam. En tout cas man Abdou Karim, man mouvement Nitu Dëgg Valeur, man xaw ma làq doom dóor doom, xaw ma loolu. Man dëgg laa ànd ak ku ma àndal.
Xam nga li dama wax la loolu mooy est-ce que Sénégalais yu bari wala ñii di waa APR duñ jàpp ne li nga xamante ni moom la ñuy toppee kilifa, 1000 personnes yu mel ni kilifa ñu ngi ci biir mouvement Nitu Dëgg, wala 1000 personnes yu mel ni kilifa ñu ngi ci biir Y'en a marre di def lu demee noonu? Parce que kilifa bi ñu waxee loolu, tellement que dafa bett ñu bare bare nag, gëmuñ ne kilifa lii, kilifa war na maa def lii ak ni mu taxoon di combat yi mu doon ma ne.
Waaw, léegi waaw, loolu la mooy la man li ma la mën a wax dafa leer. Kilifa ba mu defee la muy def, lañ ko war a wax, wax nañ ko ko. Léegi nag quant à Sénégalais yi ni ñuy jugé wala nañuy doxale, loolu Sénégalais yi la. Te ñàkk bokk ak Sénégalais yi gis-gis moo tax ñu créé mouvement tuddee ko Nitu Dëgg. Déggoo ma de? Ñàkk bokk Sénégalais yi gis-gis moo tax ñu créé mouvement tuddee ko Nitu Dëgg.
Tey bu jógee moom kilifa, tey bu jógee koon fee nga xam ne mooy Y'en a marre, ñëw na bëgg, dafa bëgg bokk Nitu Dëgg.
Mënul bokk Nitu Dëgg.
Lu tax?
Dara, mënul bokk Nitu Dëgg, mënul bokk Nitu Dëgg.
Abdou Karim, du ma ñëw ba dem te du ma la laaj. Maître Omar Youm waxoon na fi ne TER bi dina daw. Ñu dem ba mu yàgg, li ñuy wax jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, TER bi dawul. Bu yàgg kii di ministre Mansour Faye génn na wax ne train bi dina daw fekk de mois de kii, mois de fin décembre. Sa opinion ci loolu?
Ah, TER bi day gis nga milliards yi ci Macky Sall lépp, ay 50 milliards lay fay par mois, xaw ma par kii.
50 milliards.
Macky Sall li mu def, li mu leb ci bor dafa dem ba léegi Banque mondiale ñoom dañ ne ko léegi yow, ñoom ñoo koy wax li muy def, ni muy doxalee. Dafa dem ba dafa jaay Sénégal. Xam nga nga dem ba moomatoo sa bopp yow. Xam nga yow mën naa laa leba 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 leb ba mujj gi payoor gi léegi yow da nga may wax man fan laay liggéeyee, nan laay xëyee, lan laay am ci salaire baak fan laay toog. Foofu la Macky Sall toll ak ñun. Léegi nag wàllu TER bi moom, pour man du débat, parce que waxi TER bi wax nañ ko, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko, wax ki wax boobu léegi ñu ngi koy wax. Ñun li ñu war a wax mooy naka problème bi amal lan la, fa lañ toll nii, naka la ñuy def ba jëlee Macky Sall ci bopp réew mi, naka la ñuy def ba xale yi dem bindu ji massivement ci fichier électoral bi, naka la ñuy def ba nit ñi comprendre baax a baax ni dañuy dem rek def suñu devoir balaa ñuy réclamer suñuy droit, donte fichier électoral bi baaxul, pour ñu wan ñëpp ni ñun de def nañ suñu kéemtulaay kàttan ba am suñuy carte. Ku ñu defaroon non inscrit nga fexe ba mu nekk inscrit, ku sa carte d'identité leer nga taxaw ba jot ci defal la inscrit, ku daawoon voté ngay voté, ku daan voté nga ne yeesalaat sa voté, prêt pour voté, mën a tànn, xool baax li ngay tànn. Ñun ñëpp ñu wan ginnaaw Macky Sall mi ak nguuram gu bon gi. Bu ñu demee ba def ba nga xam massivement voté nañu, su bañee génn ñu génne suñuy gourdin ak suñuy yat jëlee ko ci bopp réew. Man foofu laa toll ak Macky Sall, mais du bëggatuma nekk ci ay détails, ay TER, ay projet lii, projet, parce que loolu yëpp c'est du à l'échec.
Mbaa boobaa soldat yi duñ génn.
Bañ toll ci.
Su waa dëkk bi dana tàng te loolu ñaan.
Soldat yi génnoon nañ, soldat yi génnoon nañ. Dëkk bi gën naa tàng, tàng na ba noppi. Gën mën Sénégal mënut a metti lu gën a metti li mu dund nii. Ay 580 jeunes di dee ci gaal gi, ay nit di feebar ñu teg ci ay hôpitaux, ci ay saret, ay nit di jóge ba fongolo bi di fanaan ci couloir hôpital yi pour di xaar ay analyse, ay nit dañ say ay mboromu bàyyi ngay gis ñu taxaw di xëccoo ay tata. Bu dee am na lu gën a metti lool, boo ko xamee nga wax ma ko.
Abdou Karim Gueye.
Waaw.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Maa lay gërëm bu baax a baax.
Waa Kan Media TV ñu ngi lay.
Maa ngi gërëm waa Kan Media, di leen siyaaru bu baax a baax, di ñaan Yàlla rek Yàlla rafetal wax ji, ñu dégg ko ci dégg ko xel te bañ ko déggee xol, te mu nekk luy jëriñ ci barke Seydina sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëf mbokki Kan Media TV, kon mu ngi noonu, fii la woon ci émission Yoonu Njub. Ki ñu àndaloon mooy Abdou Karim Gueye, alliance Xrum Xax, mouvement Nitu Dëgg. Su ko defee ñu jox leen rendez-vous beneen yoon incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cheikh Tijani قطب